Sunanihi ci ay sunnaam. Bu ñëw ci sunnay aj. Sunnanuhoo sunnaam ya baa un baa lay doon muy firi ñaar ci arafi abajada. Ataa boobu dikk na mu waxadan mbir muy lu ñu wéetal, maanaam di benn tomb rek. Min baax di yaa in ci gannaaw yaa taxtu ca suuf la fawqu du caageenu ci kaw ur sudan na nga jub. Sunnay aj dafa bëgg wax ne 12 da ngay bind yabun yaa di firi fukk, moo tax mu ne ñaar tomb ca suuf, bul def ñaar tomb ci kaw, ndax boo defee ñaar tomb ci kaw muy taa day doon 400. Ngay def yaa ñaar tomb ci suuf teg ci benn tomb muy baa moom itam ci suuf muy yabun 12. Noonu la sunuy aj yi toll ci ni mu ko waññee. Waaye nag sunuy aj moom léeg-léeg mën naa jaxas sam xel, ndax dañuy wax nangam sunna la te fekk na waru gar la woo xam ne soo ko bàyyee aj du yàqu, waaye am na alamaan buñ lay teg. Fa arbaxun ñeent min haa ci ñoom yafxaluhaa dana leen def man ka nga xamee ne xajja aj na bi ixtiraamin ànd ak ormaal la dal ihraam yi fa armal ga. Xuslun te mooy cangaay yakkoonu loolu dana nekk muttasilan di aju jokku bi ihraamin ci armal. Tajarrudun ak summiku anil maxiiti walis lépp lu ñu ñaw fam tasil na nga topp ndigal. Illaa bi lubsi yi ndara ci ak solom isaaran teraxlaay warida akuk làmbaay mitluhuma seenum kem la naalaani ñaari dàll. Raafiq na nga àndaaleeg man ka nga xam ne xadaa jubal na wala jub na. Raabixatul arbaxi aji ñeenteel yent ya xindal xaw fii fa al imaamul xaw fii radiya yàlla na dollee gërëm an walis ko man yàlla mi nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama xol. Talbiyatun moo di wax labbayka jaalibatun bu di aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil mushafaxe ci sunnas kañu nangu am ci moom alma barri kay aji baax. Alayhi yàlla na dollee nekk ci moom afdalu salaati ngën ci dolli teral wasalaami ak dolli wóolu fii aalihi ci ñoñam wa saxabihi ak ay saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. Bu ne sunnay aj 12 da koy def ñetti xaaj, ñeent beru fee, ñeent beru fee, ñeent beru fee. Ñeent yu njëkk yi la wax ne ñi ngi aju ci armal, boo yéene di dugg ci aj gi yent sunna yi foofu lañu aju. Ba ci jëkk mooy bala nga armal nga sangu ca ngaay loolu nag ni ñu sangoo farata rek ñoo bokk aw melo. Ca ngaay loolu nag daa war a sës ci armal gi, boo sangoo ba noppi rek daal julli ñaar rakk da nga waxtu wa dagan naa naafila, te booy sëlmal ci ñaar rakk ña daal dogu ci dugg ci aj ga. Ca ngaay loolu nga xam ne di sës ci armal ga, mbaa nga ne armal ga li sës ci moom sunna la. Ñaareel bi mooy bu dee góor balaa armal say boo mu tàggoog lépp loo xam ne lu ñu ñaw la ba mën a wër ëpp cër, mbaa ñu faste ko, mbaa ñu laxaar ko ba mën a wër ëpp cër. Bu dee jigéen aayewuñ ko sol yére yu ñaw, waaye bu dee góor nag moom lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste ba mën a wërub cër. Li fekk mu yeewu ko ci armal ga du ko mën a sol mukk mukk, moo xam mbubb la moo xam tubéy la, ba sax bu dee ci yoonu Malik lu mel ne montar ndax day wër fañ koy takk, ak lu mel ne laxaaroo kurus sax bu dee ci yoonu Malik, lépp li wër ab cër rek dañuy bañ bu xasee armal ba kera mu yewiku mu di ko jëfandikoo. Kon sunna la mu bañ a jëfandikoo dara lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste mbaa daal loo xam ne ñu ko liggéeyee mën naa war benn cër ci cër yi. Ba ci ab jaaro sax bu dee ci yoonu Malik ci la. Sunna ñetteel boobu nag mooy mu wut teraxlaay ak lambaay ak yaari dàll. Yett yooyu soo ko boolee benn sunna nga koy jàppe, teraxlaay, lambaay, yaari dàll. Ñeenteelu sunna yi aju ci armal nag mooy wax ga labbayka. Dañ koy tuddee rek fi mu tollu sunna, waaye waru gar la. Su armalee ci waxul labbayka benn yoon mbaa armal lu yàgg door koo wax rek faaw ñu war koo alamaan. Ñàkk sol gee luñ ñaw it fi mu tollu noonu la, su ko defoon rek daal di am alamaan. Moo tax ñu wax la ne la Daañu wax nangam sunna la ci aj, te fekk boo demoon fa ñu tuddee warugar yi dañ ko fay tuddaale, mu bokk ci warugar yi nga xamee ne soo koy bàyyi rek mbaa bu dee lu la aay woon boo koy def rek daal di am alamaan. Kon yeenti sunna yooyu ñoo aju ci armal. Wa arbaxun yent min haa ci sunna ya toxaddu def na leen lim li tawaafi ñeel wër kaaba. Mashyun mooy dox ak tànk, wa qublatun ak foon bi famin ci gimiñ aw bi yadin wala ci loxo. Foon gi dafa jublu doj wa ca kaaba ga, alxajar al aswad. Ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yett ya al uwali ya di way jëkk. Su ma duxaaw topp ñaan nga yéen jël yi dana feeñ fi tawaafi ci wër kaaba ga. Boo tolloo ci wër kaaba am na yent sunna yoo xam ne ca lañu aju. Ba ci jëkk mooy booy wër kaaba nga dox ak sa tànk, ndegam amoo ngànt, bul war, bu la kenn yenu, ngay dox ak sa tànk. Ñaareel ba, yoon bu njëkk ba nga xam ne moo njëkk ci yoon yi ngay wër kaaba gi, yoon wu njëkk ba nga fóon doj wa ca kaaba ga, ndegam mën nga koo fóon. Soo ko mënta fóon nag te mën koo raay sa loxo, nga raay ko sa loxo. Su fekkee mënoo ko nag nga toll fa nga toll rek ñëpp fóon nga, maanaam junj sëg fóon, daal di wax allahu akbar jàll. Waaye soo mënee fóon doj wa, fóon doj wa ci yoon wu njëkk wa sunna lay doon. Yoon ci des nag moom saa yoo tolloog moom te mën koo fóon, fóon ko du àgg ci sunna, lu ñu sopp lay doon. Ndegam nag wër kaaba gi juróomi yaar yoon lay doon. Bu dee góor yett yoonu njëkk ya bu yaatoo ba nga xam ne mën naa lagg, lagg du war a sori ñukk, ndax weesu na dox ndànk te agul ci daw bu baax a baax. Ndegam fa ñu wëree yaatu na ba mën ngaa lagg, kon booy wër kaaba tey góor yett yoonu njëkk ya nga lagg ko, maanaam nga cal ko, li ñuy wax cal daal, loolu sunna la. Su fekkee daa xat nag ba nga xamee ni mënoo ko nag, noo mën doxe rek nga doxe ko. Ñeenteel ba ci sunna yi aju ci wër kaaba mooy bi ngay wër kaaba ngay ñaanal sa bopp, di ñaanale bokk jullit yi ak képp ko bëgg a ñaanal. Yenn sunna yooyu ñu aju ci wër kaaba. Wa arbaxun ñeent ci sunna li saa yi ñeel na dox Safa ak Marwa. Xublatul xajar yi moo di foon doj wa, ida zahara ndéem namm naa génn minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm safa. Taaniyatul arbaxi aji ñaareel yent ya xindal qudwati fa royteef wa suxooduhoo moo di ak yéegam bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa. Wa surxatu rijaali gaawu góor ña fi batnil masil ci batnil masil. Taalisatul arbaxi mooy aji ñetteel yent ya fi xawli nabili ci waxi aji xellu ja. Tuma taraabixatuha topp aji ñeenteel seen duuna fanadin ci lul fen. Duhaa uxoo mooy ak ñaanam fawqahuma ci kaw Safa ak Marwa bi xayri xaddin ci lu dul limite, lu amul yemukaay. Yent sunna yu mujj dañoo aju ci booy dox Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa foo ko fekk day sës ci ak wër kaaba, mënta ñàkk. Mu ne nag su wër kaaba ga jeexee ba nga xam ne génn rek doxi Safa ak Marwa moo ci sës, da ngay jàdd fóonaat doj wa ca kaaba ga, door a jàll nag doxi Safa ak Marwa. Te nag fóonaat boobu ngay fóonaat doj wa ca kaaba ga dañ koy wàññiwaale ci sunna yi dox Safa ak Marwa. Safa ak Marwa lu ci nekk aw doj la, boo ci àggee te mën caa yéeg, ndegam yow góor nga, lay sunna mooy nga yéeg ci kaw doj wa jàkkaarloog kaaba gi. Bu dee jigéen te amul xat-xatloo yéeg ba du ko sonnal, mooy ba tey kon na yéeg. Waaye nag bu amee buuxante jigéen moom bu mu yéeg. Yéeg googu ci kaw doj wa muy Safa muy Marwa sunna la. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy ba mu yéegee ci kaw doj wa ba jàkkaarloog kaaba gi muy ñaan, ñaan nga muy ñaan ci kaw Safa mbaa ci kaw Marwa, ñaan nga amul yemukaay, lu mu bëgg a ñaan rek na ko ñaan. Muy ñett. Ñeenteel bi nag mooy am na fu ñuy tudde batnul masil, mu nekk diggante Safa ak Marwa. Batnul masil daañu ko wax diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Day diggante boo xam ne boo dee góor boo fa tolloo Lay sunna mooy nga gaaw ba weesu ko doora doxaat na nga mën doxe. Bu dee jigéen moom du dox Safa ak Marwa lépp da koy doxee rek na mu mën a doxee, duñ ko gaawloo fenn. Waaye góor nag moom bu tolloo fa ñu tuddee batnul masil mbaa nga ne fa ñuy tuddee diggante ñaari poto yu nëtëx ya, mu gaaw ba weesu diggante boobu. Saa yu fa tolloo rek gaaw ba weesu ko, loola sunna la. Lii mooy fukki sunna yeeg ñaar yi aju ci aj. Waaye nag aj Màkka am na benn kaset buñ ko jagleel boo xam ne kasetu 90 la. Li ëpp ci lu aju ci aj Màkka ak xumra wax nañ ko ci waxin wu yaatoo yaatoo. Xaatimatun li. Xaatimatun li.